Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ñàkk kaaraange bi ki diwaanu Thiès kaay lañ koy ibbee gannaaw faatu bakkan benn boromu Jakarta ci kër Masamba Gueye. Beneenub jéey nag daal na fay am ci àllarba ji waxtu 21 heures. Ay samba boyu yor nag seeni arme ak seeni gas daal ñoo dogaale benn kër bu nga xamante ni daal foofee la jigéen ñi ko mi doon denc lii di seen nattu avec daal yóbbu fa 3 millions ci suñ koppar. Ñoom daal xaar ba avec ba daal di jeex nag ñëw dugg yor seen arme nag daal di nag poñe borom ko nag ne ko woon ñu fan la xaalis bi nekk, sox seeni ay bal itam sax nag jota itam nag jam buntu kër ga nag yóbbu xaalis ba. Benn xale bu góor bu nga xam ne nag dañ koo dóor ay jaasi ba loxo ba nag jaaree fa daal dama nag cor ko ay jaasi ca mbagg ba. Papam itam nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu xaw métti. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bii askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ci cité F9 bu kër Massamba Gueye daal nag jamono bii nelawatuñu ba yendoon, ndax ñoom daal neen sax xamuñu fan lañ daal di féete, ndax nag yu mel nii bu amee daal duñu gis police, ndax itam sax gendarmerie bu Fandène nag moo jógee te Fandène ñëw foofu nag ngir mën leen dimbali. Ñoom nag di sàkku rek ñu itam nag boolewaat leen ci biir kees kaay, ndax daal jamono bii bu seen bët xonkee duñu gaaw a gis ku leen wax masa, ndax daal police parcelle bu kees jege na leen loolu, waaye nag ñooñee daal foofee du seen zone de compétence wala daal askan wa nga xamante ni ñoo dëkk cité F9 bu kër Massamba Gueye nag jamono bi daal ñoom ñëpp daal ci njàkkare lañ dëkkee, bëgg daal kilifa yi ak leen di gëstu, ndax daal ci semaine bi ñu nekk rek ñaari jéey yi ñoo fi daal di am nag gannaaw faatu benn borom Jakarta bu ñëw ci turu Kenn Cissé, moom itam daal ci anam bu ñaaw lañ ko daal di faatee. Itam nag Jakarta ba lañ yóbbu ak téléphone portable am, waral daal nag jamono bi nag askan woo nga xamante ni ñoo dëkk ci kër Massamba Gueye, rawatina saa cité F9 daal ñoom lañ bëgg leen moo daal nañ leen jël dugal leen ci commune Thiès Ouest wala yoon saa nag jege leen biir Thiès. Bu ko defee nag yu mel nii bu amee daal nañ teel a gis woy kaaraange yi. Mbokk yi, ba tey dem rek ci xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi, ñu dem rek daal di àddu daal nag ci ab liggéey bu nga xamante ni tey jii nii ñoom waa division spéciale bu cybercriminalité nag daal dinañ koy amal, daal di teg loxo daal ab benn kuréel bu nga xamante ni nag daanaka sax ñaari nit ñoom ñoo ci gën a fës. Ñoom daal bokkoon na nag ci li nga xamante ni moom moo di seen liggéey, daal nañ daal contacter ay nit mel ni daal nag ñu nga xamante ni dañ laa xam bu yàgg, daal di nag jël ci yow xaalis nag nga yónnee leen ko ci itam nag jumtukaay xarala yu bees yi gën gaa gàtt daal 338 ci million ci suñ koppar daal. Loolee itam nag la jot a encaissé ci ay nit yu nga xamante ni daal nag dañ leen doon nax. Am na ci ne ko xamante ne leen ko wax daal daanaka 101 million ci suñ koppar itam daal lañ ko daal di jël ci moom. Loolu lépp daal nag mu leen ko doon envoyé gannaaw ab plainte bu nga xamante ni nag fës na loolu daal. Neneen sax ñeenti nit jàppaat nañ leen ci nag foofee nekk ci diggante Sédhiou ak Ndakaaru Njaay. Ñoom itam nag jamono daal neen saa jël nañ nag seen ay téléphone nag di leen déglu, placé leen en garde à vue, di leen toppee daal mbirum association de malfaiteurs ak yi ni mel. Mbokk yi, ba tey rek ci xibaar daal ñu dem daal ci coowal politique bi nga xamante ni daal jamono bii lëmbee na réew mi nag, moom Cheikh Bara Ndiaye daal itam nag mu ngi woy di wane position am ci situation bi nga xamante ni nag moom moo am diggante moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Moom daal nag Cheikh Bara Ndiaye rek tërëgël position dem itam sax nag bay démasqué ay nit yu nga xamante ni nag jàpp ne ni que ñooñee jamono bi daal ñoo ngi itam nag déggoo ak njiitu réew mi, dem saa nag banaan nag kii di Bamba Fall nag nekk ci diwaanu Medina daal kookee ne moom mooy nekk candidat wu président Diomaye, ak itam saa nga xamante nag moom moo di Pape Malick Ndour fële ca Guinée. Moom daal li mu xam ne rek moo di nag jamono bii bu leen dara bett, ndax coalition Diomaye daal ñu ngi koy taxaw nag di recruter ay nit yu nga xamante ni nag dañ fee nekkoon nag ci régime bu yàgg bi. Loolee ne daal di xamle ci ab benn waxtaan bu nga xamante ni démb dañ ko cee invité, waaye nag itam nag may loon benn yoon jàmm ka nga xamante ni itam moom moo di taskatu xabaar bii di Maimouna Ndour Faye. Dem itam sax daal nag kookee daal jamono bii dañ ko nag daganal ab passeport diplomatique, muy tukki fu ko neex di dem ak a ñëw. Tax saa dem nag gannaaw kàddu yooyee nga xamante ni yëkkati na ko moom Cheikh Bara Ndiaye daal, Maimouna Ndour Faye neen daal kii nii du ma ko to, ndax itam daal nag moom ay waxam jot doon sa doom, ndaxte daal ay waxam nag yàgg nañ koo déglu nag xam ni kii daal li muy wax daal nag jëmul kër. Loolee moo tax nag moom Maimouna Ndour Faye nag gannaaw ba Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ay kàddu nag moom itam nag mu daal ko ne daal kii xam naa fan laa koy yóbbu, dama koy porte plainte nag ngir nag mu andi ay firnde ci tuuma yu nga xamante ni daal def ko itam nag tekki sama ndodd bi nag il faut nag mu andi ay preuve, ndax daal Cheikh Bara Ndiaye nag doon sëkk nag, ndax saa su nekk daal dékkat ay kàddu teg ko ci man bëgg maa wut, ndax xam nañ daal nag saa yi ma tuddee daal di am buzz. Loolee ne la Maimouna Ndour Faye daal di yëkkati mbokk yi daal gannaaw révélation yu bëree bëri yu nga xamante ni itam nag démb daal na koy amoon nag moom Cheikh Bara Ndiaye ci waxtaanam amoon nag ay kaddu ya nga xamante ni yëkkati na ko itam daal ne sax ka nga xamante ni daal moom moo di nag Mimi Touré nag yóbbante woon na ab délégation ngir ñu dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci Rebeuss ngir seeti ki fi itam nag nekk maire bu Louga di Moustapha Diop. Loolu itam daal nag nekk ay kaddu ya nga xamante ni daal ñaari camp yëpp daal nañ koy weddi, ndax daal ci coalition Diomaye président gis nañ nag ab communiqué bu nga xamante ni daal nag fësal nañ ko nag daal di koy signé nag ci turu cellule digitale de la Communication Diomaye Président, ñoom nag daal di weddi nag kaddu ya nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ci ab benn télévision démb nag, ci ab waxtaan bu nga xamante ni mu ngi ko doon amal. Ñoom daal nag neen nag tey jii nag Bara Ndiaye yëkkati nag ay kaddu yu bëree ba ñoom daal daf ko itam teg ci ndoddu coalition Diomaye Président nag, te loolee nag du benn dëgg. Daal nag ñoom ci seen communiqué bi itam nag saako nañ ci bu baax a baax nag kii di Bara Ndiaye daal gën a itam respecté ki nga xamante ni nag moom moo di président de la République, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, ngi itam rek daal di àddu nag ci beneen mbir, wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir wa xew ca diwaanu Nioro itam nag, ñeel daal ñaar ci ay nit yu nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan, daal di lapp. Loolee ne la xibaar yi daal di xamle itam nag neen saa loolu daal mu ngi am nag diggante waxtuy 16 heures jëm 18 heures nag foofee ne ca commune bu Dabali nekk ca département bu Nioro du Sud. Ñoom ñaari xale yu góor yi nag neen kenn nit ñoom daal mu ngi toll ci 16 at itam nag kenn nag am 15 at. Ñoom ñaar sax nekkoon nag ñu nga xamante ni ñu ngi jóge woon ci village bu ñu naan Kaba Toko itam nag neen sax ñoom ñaar daal itam nag ñëwoon di sangu, tax itam daal nag ñu jaaree fa nag daal di ñàkk seen bakkan. Luñ ci mën a jàpp daal nag itam nag mu nekk daal ab nakar actrice bu nga xamante ni xew na foofee ne ca diwaanu Nioro itam nag, tax sax daal nag ñu bëri daal itam nag daal di sàkku vigilance jëmale ko nag ci lépp lu nga xamante ni dafa jëm daal nag ci itam nag bërëb yooyu nga xamante ni yenn saa ay xale dañ fay ñëw te kenn du leen daal di gis. Mbokk yi, ci mbir wu doy waar lañ koy itam nag daal di daal ñeel daal ci mbirum benn waay bu nga xamante ni nag moom sax mi ngi dëkkoon fële nga xamante ni moom moo di ca Tivaouane Peulh, di ko turu AT Diallo. Moom nag nekkoon daal ab benn commerçant bu nga xamante ni daal xamoon nañ ko loolu ci itam nag diwaan yooyu dañ tax sax ñu bëri dénkoon ko seeni ay xaalis, ñi itam sax nekkoon ci ay sànq nag dénkoon ko seeni ay xaalis yoo xamante daal ci lañ war a jëndee ay suuf ak ciment. Daal neen nag moom moo daal di xëy nag ni xëy ni mëntañ yóbbaale nag 46,5 millions, maanaam daal 46 millions yu teg téeméer junni suñ koppar daal nag daal di dem fële nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Guinée. Loolee ne la xibaar yi daal di xam ne nag itam nag ba dëgg sax kenn dëgg ba tax sax daal ñooñu nga xamante ne nag tey jii nii ni ay xaalis yu sànq rek la ñu itam nag daal di yóbbu, tax itam nag ñoom ñëpp daal neen sax porte nañu plainte di xaar yoon dimbal leen nag ngir ñu mën koo jëliwaat moom waa Guinée di AT Diallo. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey lenn la, mu di la ñu koy ibbee sànq ci suñuy xibaar yi, mu di la xew ci diwaanu Thiès kay, quartier Kër Massamba Gueye, cité F9. Ay samba boy daal di xaar ba ay jigéen def seen pare nag, xaar waxtu 21 heures dugg fa yóbbu ko foofu nag, am ci saa nag benn xale bu góor boo xamante nag yéen ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Mbokk yi, na mu demee ña nga xamante ni nag.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Caroline Zale. Di leen remercier ci seen déplacement bi.
Dëkk fii ci Kër Massamba Gueye.
Dëkk fii ci Kër Massamba Gueye. Affaire bi démb ay 21 heures mooy la am. Man damaa génn ñëw defar sama borom kër reer fii, ma dugg ci waañ bi, ma dem, ma ne xaaral ma dem dolli mburu ci boutique bi. Ba ma génnee ma dégg yuuxu, ba ma dégg yuuxu ci laa daw. Ba ma dawee teg sama tànk ci buntu kër gi rek, ma dajeek moom mu rocc jaasi bi. Mu ne ma du da ngay jaay am fit, boo fi dugg may nangamtaan, mu saaga noonu. Si laa dellu ginnaaw. Ba ma dellu ginnaaw ba si yàgg, ma ne man sama doom yaa ngi ci biir, sooy rey kay man ngay rey, waaye duma la bàyyi nga rey sama njaboot gi. Si la génne fetal bi. Bu ma gisee muy rocci fetal bi, man si laa daw, si la tiire far mu bënn buntu kër gi. Si laa commencé di yuuxu. Léegi sama borom kër bi fi nekkoon, ñu ne ko wax ñu fi xaalis bi nekk, wax ñu moom nee na moom xamul sa ban xaalis lañ ko, ndax moom xelam demul sa si avec bi. Léegi moom 10 000 mu yoroon mu yëkkati ko jox leen. Ñu ne ko indi téléphone bi, mu jox leen téléphone bi. Sama doomi jigéen nag si lañ ñëw, ñu ne ko yow baalal kii, kii dafa feebar, sama papa wérul, baal leen ko. Ñu ne ko noppi rek mbaa ñu rey leen, wan leen ma seen néegu mère bi. Si lañu dugg si néeg bi jël kees gi. Léegi nag moo am ku nekkoon fee, sama doom bu góor bi nekkoon fee yor benn muul. Bi ñu ñëwee ba noonu rek mu xaaj leen muul bi, ñu xam ne am na ku fi nekk, ñu delluwaat ni génnee ni ki yor pistolet bi nag mu dar ki yor kees bi, ñu génn aw nii dem ba ci école bi. Léegi moom mu am ku mu gis mu pàdd ko mu daanu, ñu commencé di dóor kooku moom ak suñu voisine bi. Léegi mu am ku leen ñëwee ginnaaw, si la ko cor fii si ginnaaw. Cor Sama doom ji, mu cor ko si ginnaaw ak loxo bi, faat loxo bi dammaale benn yoon.
Sa borom kër?
Affaire bi noonu la demee.
Mais tey jii maanaam kon kooku daal daf mel nag ku nga xamante ni daf leen a xam, ndax instant boobu fekk na kon yéen ngeen def avec ba pare.
Waaw, man démb sax avec bi fekkuma fi, man avec ma fi, mais ñi fi nekk dañoo avec 19 heures lañ dem, 21 heures moins affaire bi am.
Ñoom ñaata lañu?
Ñoom ñeent lañu.
Ñeent lañu.
Ñeenti xale yu góor, waaw.
Lan lañu yoroon?
Dañoo masqué seen kanam yi, doo leen xàmmee de. Waaw, mais yor nañu jaasi, yor pistolet, waaw.
Mais xaalis bi ñu yóbbu ci xayma ñaata la?
Xaalis bi suñ ko à peu près ëpp na 3 millions de, parce que waaw, dina nekk ay 3 millions yi tegal xaalis bi, waaw.
Sa doom dong la ñu gaañ wala itam même sa borom kër dañ ko gaañ?
Sama borom kër baaraam yi la ñu xaw a cor nii rek, waaye sama doom ji moo gën a métti la.
Mais tey jii bi mbir mi amee itam nag, amul fenn fu sa xel dem ndax itam balaa boobu amul ñu fi nekkoon di dem ak a ñëw pour ngeen jot ni kat ñii ñoo def loolu?
Déedéet, déedéet, boobu kenn nekku fi. Man bu ma ñëwee fii laa leen fekk, ñoom ñu toog, sama doomu jigéen yi nekk si ginnaaw. Sama doom bu góor bi ñu cor sax moom, bi mu déggee bruit fetal bi si la génn, si la génn ci néegam, parce que moom dafa tëjoon bunt bi tëdd si biir. Bi mu déggee fetal bi moom si la génn wut brique ci biti. Léegi ñu génneel ko fetal, moom tamit mu daw, si la dem làqatu fee, ne comme nii la ñu génnee, xam naa dinañu duggee waat génnee noonu. Moom si la tëdd foofu di leen xaar, noonu la dem.
Mais instant boobu itam nag waa koñ bi ndax jéem nañoo ñëw di leen dimbali?
Génn nañu, waaye ñoom dañ doon tiire di continuer di tiire. Xam nga bu ñuy tiire moom kenn du risqué bakkanam, waaw. Bañ demee nag ñun si lañ topp seen ginnaaw di daw ba école primaire bi nekk fee. Si la sama doom ji gis kenn ki nag, si la affaire boobu amee nag, si lañ ko core.
Léegi kooku ñu pàddoon dafa rëcc?
Waaw, moom bi ñu ko pàddee di ko dóor, ki yor jaasi bi si la ko ñëwee ginnaaw. Léegi bu ñu ko dóoree jaasi bi, xam nga dootul mënati dara, si la kooku rëcc, ñi daal di dem. Nee nañu oto bu ñuul daal lañu yor, waaw. Mais man moom wax dëgg Yàlla gisuma oto bi, ndax bi avegu ma, mais ñi fi avegoon nee na ñoom gis nañu oto bi muy rond fii ay 18 heures jàpp 19 heures yooyu, mais man xaw ma noonu, fekkeewu ma oto bi moom.
Ndax lii mi ngi soog a am?
Lii nii waa Kër Massamba Gueye, lii mi ngi fi soog a am.
Après nag bi mu amee, ndax jot ngaa woo gendarmerie?
Waaw, ñëw nañ fi def constat ak yooyu yëpp, ñu dem, waaw.
Tur bi, sant bi naka la?
Maa ngi tudd Rabe, maa ngi sant Kole.
Dëkk fii ci Kër Massamba Gueye?
Waaw, maa ngi dëkk fii Kër Massamba Gueye, cité F9.
Mbir mi naka la demee?
Kii sama place la nekkoon, ndax foofu la ñuy ànd maa ngi moom ñooy jaay. Moom démb sax avegul woon, ndax démb mu ngi ñëw sama kër ay 15 heures. Ñoo fa toogoon, mu toog fa nag ba ay 16 heures ne ma kaa ñu gontu. Ma ne ko ginnaaw sa furi bi dafa jeex, yow demal nga dem jënd ji, jëlal Jakarta, après man dinaa la fa fekk. Si laa dem fekk ji ko, ñuy wàcc 20 heures la ñu wàcc man ak moom. Bu ñu wàccee nag moom mu jubal fii. Bu mu jubalee fii nag mu ne damay dem defaral sama borom kër reer, man ma dem di ñibbi. Mais balaa may ñibbi laa dégg sàccee sàccee, fekk maa ngi taxaw nag sama benn xarit ku tudd Xadi. Sàccee sàccee bi nag ñu génn nag, ma foog ne sama côté kër la. Bu may daw sama xarit bi ne ma déedéet kii la, ndax nee nañu kër Karo leen. Ma ne leen du dëgg, ndax Karo maa ngi moom ñoo nekkoon léegi, dara dalul Karo. Ñu ne ma déedéet, sàcc bi foofu la, ndax keesu avec bi. Nu ñuy génnee nag di daw beneen côté bi, ñu seen leen sama buntu kër, ñu ngi fa taxaw, ñu teg fa benn mallette.
Ñan ñoom sa sàcc yi?
Waaw.
Gis ngeen leen nii ñu taxaw?
Waaw, ñu ngi sol kii bu weex, tiset yu weex ñaari, mais tisetu kii la, mayo yi. Waaw, keneen ñaari téye yi nag, keneen ki moo yore arme bi, ndax ñun dem nañu ba jege ak ñoom naroon leen jàpp, mais bu mu tiiree la ñu dellu ginnaaw. Si lañ nag bu ñu tiiree ba pare benn, mais tiiree waatuñu, dañoo daw, ñun tam ñu daw di leen topp. Si la ñu songanteeg doomu Karo bi, si lañ ko gaañ.
Après yéen la moo nekkoon seen réaction, ndax jéem ngeen leen topp wala?
Topp nañ leen kay, mais ginnaaw ñoom dañoo yore ay pistolet ak jaasi, te ñun yoruñu woon dara, te ay jigéen lañu tamit, mënuñu woon egsi ak ñoom.
Mais instant boobu ana fu góoru koñ bi nekkoon?
Génn nañu après, génn nañu, ndax koñ bi ñëpp a génn, mag ak ndaw ñëpp a génn, borom kër yi ñëpp a génn fii ànd ak ñun. Mais dafa fekk lu la bett da lay mën, ndax fooguñu ko woon, ndax ñoom yàgg nañ ko def, mu ngi doog a am ren.
Ñi xanaa dañ leen xam kon?
Ah, ñun daal xamuñu leen ñoom, xëy na ñoom dinañ xam, ndax ñoom tamit heure bu ñu fi ñëw xëy na dañ see am renseignement bu leer, waaw.
Te kër gi fii la avec bi di amee saa su nekk?
Ñoom fi lay amee si ñoom, waaw.
Yéen daal itam nag seen xel demul ci kenn ko ne maanaam kat jour avec bi ñëw na di vérifier, ngeen ko gis muy dem ak ñëw yooyu amu fi?
Ah déedéet, bàyyiwuma ci xel de. Man daal moom mooy sama xarit Karo, ñooy demalante di dikkalante, waaw.
Tey jii ñooñu par exemple boo doon xool seen at, ay mag lañu wala ay jeunes lañu?
Duñu ay mag, ay jeunes lañu, ndax comme sa classe bi la, duñu ay mag. Ñu yore woon male bi duñu ay mag, ñu ngi janoog ñoom di leen xool, mais lu ñu masqué moo tax duñu leen xàmmee seen kanam, waaw. Waaye
Mais xale bu góor itam bi ci am ay gaañu gaañu tamit métti na.
Metti na kay, ndax dañ koo damm ba pare cor ko ay jaasi, borom këram tamit ñu gaañ ko, waaw, metti na trop, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Booy bi de bu doon mën nañ ko jël quelques minutes. Soxna si, ñu ngi leen.
Waaw, fay naa la sëñ bi.
Mu mel ni yow ci itam ci avec bi nga bokk.
Waa, ci avec bi laa bokk.
Nan la maanaam scénario bi demee?
Ñun scénario bi moom ni la sama dëkkandoo bi wax, ñun loolu lañ ci am. Waaye man li ma gis, benn oto bu noir fekk ñu jóge fii ñun ñi rek ñu avance suñu benn voisine fii, bi ñuy retourné di aw nii pour ñibbi lañ tasanteeg benn oto. Oto bi xaw a mel ni lu diis, ñu xaw a am soupçonné. Ma ne leen oto bii de est-ce que yebul ay mbalit, ndax des fois dañuy faral di yeb fii ay mbalit, bu ñu guddee ñu xaar ba nit ñi dugg ñu tuuri ko. Ma ne Mariama sama beneen copine bi ma àndal, boo xëyee de xam naa boo rombee fii di nga gis ay saako. Mu ne ma waa après ñun ñu avancé daal dem ñibbi. Biñ ñibbee noonu ñu taxaw fii di waxtaan maag sama copine bi, après ñu tasaaroo daal dem. Àgguma sama kër, boroom kër gi daal di ñuy woo téléphone ni ma yóbbu nañ kees gi. Man ko kees ban? Mu ne ma keesu avec. Man ko foo leen aw? Mu ne ma ñu ngi yoonu kër Koli ndax école ba lañ jaar, dañoo gor mingu ak valo. Lii daal lañ ci am. Waaw, ñun nag li ñuy jooy mooy insécurité. Ñun Kër Massamba Gueye cité F9 suñu fit toogatul. Sa biir kër heure bii yaa ngi xalaat, dangay dem boutique di gestu, ne sa biir kër di xalaat bruit, dem di nduggi di xalaat bruit. Ñun daal ku ñu jàppale ci insécurité ak ku ñu mën a am insécurité lañ bëgg, ak ku ñu niital tamit suñu lii, ndax tamit mbooloo dafa metti, ndax ñun ñi ci bokk ñëpp pendant 7 ans ñu ngi ci, musul am 7 ans ci ren.
Seen xaalis musta fanaan àll.
Suñu xaalis musta fanaan àll, musul am kenn. Kiy wàññi kiy wàññi, kiy tëj kiy tëj, kiy yor caabi bokkut ak kenn ku dëkk ak kenn, musuñu ci am erreur. Ñu ngi Ah, nit ñi ñun nag wax dëgg neex Yàlla luñ ci mën a wax, man boog lu ma ci mën a wax moom lii rek laa ci mën a wax.
Jàppoon ne lii ku leen xam moo ko.
Waaw, ndax enquête ba daal lañ bàyyi ak liggéey bi comme yoon daal bokk na ci.
Ah mbokk yi nag, kon mu ngi noonu. Xam naa kon moytu rek bu baax a baax, ndax nag gisoon nañ fi nag beneen phénomène bu tudd Penda Fall te mu xewoon ca diwaanu Tivaouane, ay jigéen ñi doon avec la. Kon daal réew mi na jigéen ñi yeewu. Nit bu jamono di dox nag da ngay ànd ak moom dox. Tey jii nag lépp dañ ko digitaliser, mën ngeen saa def nag seen natt à distance, dugg seen groupe WhatsApp, ku war a envoyé envoyé, ngeen nekk en toute sécurité. Moo gën nag ñuy ñëw di génne ay fetal ak yi ni mel ngir nangu ko mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, lii moo nekkoon te nag la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Masaw nag bu baax a baax askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ca kër Massamba Gueye nag, rawatina sax fële nga xamante ni moom moo di ca cité F9. Mbokk yi itam rek ñu ñëw ak yéen ni ñu koy defee bis nekk itam rek ci la nga xamante ni nag moom moo di seen motivation du jour. Ndax nag ni ñu koy itam nag waxee bis bu nekk rek itam dañuy ànd ak yéen ca la nga xamante ni nag moom moo di ay yóbbal yu nga xamante ni dafay am solo lool. Ndax démb rek ndeysaan am na kuñ ci itam nag andil ay retour ne ñu kat man yóbbal yi daf maa neex itam nag, tax sax man itam dama ciy bàyyi xel bu bëree bëri. Kon itam nag noonu la mbokk ren mbokk yi, nit ku nekk rek ak la nga xamante ni moo koy daal di itam nag daaneel, waaye itam sax moo koy itam nag daal di ëppal yitte ci la nga xamante ni moom moo di kàddu yi ñuy yëkkati yenn saa yi, mu di xibaar yi itam nag, mu di fait divers yi. Ñii revue de presse moo leen neex, ñii fait divers moo leen neex, ñii tamit nag mbokk yi yóbbalu bis bi moo leen ëppal solo mbokk yi. Te itam nag ñu ñëw ak yéen ci benn kàddu ba nga xamante ni nag benn waxkat bu mag di ab nasaraan moo ko wax. Dafa toog xalaat ci ay nit yu nga xamante ni yenn saa yi dañuy gaaw a bàyyeeku. Moo tax daal mu ne: ne laisse personne te dire que tu n'es pas capable de réaliser tes rêves. Tu es fort, tu es capable, tu es déterminé, crois en toi et tu atteindras tes objectifs. Mbokk yi, am na ñoo xam ni dañ lay gis ngay dox di taaba taaba, ndax man xam nga dafa am benn maanaam façon bu nga xamante ni dama koy jàngat yenn saay bu ñuy dox ci mbedd mi sax. Di nga gis xale bu ndaw boo xamante ni daanaka rek ay 17 ans lay am, 18 ans, jàng xam ni nag jàng bu doxul, toog di taaba taaba à travers li ko wër. Yenn saay nga gis ci koo xamante ni dafay dem ci station di raxas, wala itam nag di jaay café, wala yor ndox mu set di jaay di wër. Kon kooku xam na ni kat man jàng naa, waaye jàng bi nag mun ma sori, kon naa xooli nan laay def ba am.
Mbokk yi, am na ñoo xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi, maanaam tey jii nii bu ñu toogoon ne naa xaar ñu recruter ma, loolu yaakaar naa day yàgg lool. Mais xam ni kat Yàlla may na la xalaat, Yàlla may na la ay pexe, kon naa itam nag dox ànd ak pexe yooyu pour mën a réaliser dara. Kon ku la gis ngay def ak liggéey lu mënti tuuti, xam nga nag yenn saa yi ndeysaan genre ama caam gi nga xamante ni dañuy xaw a bëri tiitër naan man moom su ma taxawee ci digg mbedd mi nii ne damay jaay xaal, mbaa duñ ma ree te xamuñ leen que nag xaal moom xam naa ni xaal moom bénéfice gi muy joxe, fekk yow da ngaa rus rek. Kon bu la même bu jëree taxaw ci pénc mi di jaay xaal nag jaay ko. Man sax léegi damaa commencé jaay ndox nag, loolu sax maa ngi leen koy itam nag defaale publicité. Yéen ñi am seeni xew, xam nga ngeen bëgg ay pack d'eau, incha allah rabi bu ngeen ma contacter ma jaay leen ci sama ndox mi. Xam naa nag marque bi moom du ma ko fi tudd, sinon ko dañuy naan publicité la. Waaye daal ko amati nag ab cérémonie muy gàmmu mbaa conférence mbaa génte mbaa mariage, bul jéggiwaane nag, ñëwal jënd ci sama ndox mi, ngeen jàpp ci business bi mbokk yi. Waaw, ndox mu neex la boo xamante ni daal xam naa ndox yi ci réew mi yëpp nag bii moo ko dàq. Xam naa nag marque bi génnagul, xam naa nag tam ama caam nag copier naan Aboubacar Anne nag léegi damay nekk actionnaire kon ci njaayam ndox fekk rek sax 10 dërëm nga ciy dàkk mbaa juróom. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi di def dara, bu la kenn naan lii mënoo ci réussir rek daa yéex ak yooyu. Gis nga nit ki dañuy naan Yàlla bëgg naa dimbali ki toog, mais ki taxaw la xamul nu mu koy def. Wala sax Yàlla bëgg naa dimbali ki tëdd, mais ki toog la xamul nu mu koy def. Yàlla bëgg naa dimbali ki toog, mais ki taxaw la xamul nu mu koy def. Yàlla bëgg naa dimbali ki taxaw, mais kiy dox la xamul nu mu koy def. Yàlla itam nag bëgg naa dimbali kiy dox, mais kiy daw la xamul nu mu koy def. Kon nit ku nekk yaay sabablu ba ànd ak mbir yi ëllëg ci biir nag nga dajeek la réussite mbokk yi. Kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Kon daal képp ku la waxati lii mënoo koo def, ne ko dinaa jéem ba fa sama xam-xam yem, ba fa sama doole yem. Ndax nag Yàlla joxuñu ay loxo ngir ñu croiser les bras, joxuñu xeer rek ngir ñi contrôler. Te nit nag da ngay am volonté. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na jaam bu amul volonté Yàlla gedd na ko. Jaam bu amul volonté Yàlla gedd na ko. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen motivation du jour. Fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xam ne que rek nu leen bu baax a baax. Kon daal mbokk yi daal suñu ndox maa ngoog ko amati ay xew-xew ak yooyu, soo ñu wooyee loo bëgg ci pack, waaw, 100 pack, 200 pack, 300 pack, ah yéen ñiy gàmmu, yéen ñiy def ay màggal, yéen ñi am ay xew, fu ngeen ñëwoo ci réew mi incha allah dinañ fexe daal mbokk yi ba nga jot ci ndox mi. Ndax nag dañuy naan nag dompet ki sot la bokk, macha allah mbokk yi. Am na nag ñu ngi naan xam nga rek am nañu ay cas pour ngeen dimbali ñu, yooyu yëpp incha allah rabbi mbokk yi daañu ci ñëwaat ak jàmm incha allah. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. Nuyu nag itam bu baax a baax suñu kër bopp, kër Yakhady Events, nga xam ne nag mbokk yi ni ma ko waxee, ku xewle ci réew mi daal na sa xel dem ci kër Yakhady Events, ndax ñoom ab équipe lañu bu nga xamante ni équipe bu dynamique, équipe bu mën a accueillir ay gan. Ndax yenn saa nga dem ci ay gan, maanaam fekk fa ay nit yu mel ni sama cousine Aïssata Thiam, bëgg lool commandité, mais ñoom ak noo mënti ñëwee itam nag dinañ ànd ak yow, dimbali la, servir la ba nga kontaan. Te nag xeetu ñam bu ngeen bëgg te kër Yakhady Events nag may ga sax da koy def ci sa cérémonie, may ga sax boo ko bëggee ñu defal la ko macha allah. Kon nag mën ngeen leen woo ci 77 220 44 20. Kër Yakhady Events dafay dox ci itam nag ay bâche, ay chaise décoré leen, service traiteur, ah dara du manqué. Te itam nag ni nga ko bëggee noonu lañ la koy defalee. Kon yéen itam nag jàpp leen ci kër googu, ndax suñu kër bopp la di kër Yakhady Events. Numéro bi 77 220 44 20. Tey jii di àjjuma yem ak 21 fan ci weer novembre daal. Kon daal bëgg naa laaj ci semaine bi di ñëw ku ci am xew-xew incha allah bi mu nag mbokk yi ngeen woo leen rek, ñun ñëpp ñu jàppale ko, ndax nag ñi jàppale ci suñu émission yi mbokk yi macha allah. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, moom itam di ko ziar bu baax a baax macha allah. Ah Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia suñu sëriñ, di ko ziar bu baax a baax moom itam ak mboolem ak rakkam, ñoom Thierno Ousmane, Thierno Amadou, ñoom ñëpp ziar leen bu baax a baax. Nuyu tamit bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, di suñu xarit, di suñu soppe, di oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam macha allah. Nuyu tamit Alaaj Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Hadja Ndeye Ndiaye Monaco, nga xam ni nag moom mooy présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora.
Ñu ngi koy nuyu itam bu wér, macha Allah. Man nag damaa xamul nag ba xam Adja Ndeye Ndiaye sa poste présidente bi, ah mbaa duñ la woon ne la nga ñëw ñu waxtaan ci poste bi. Yàlla baax na, Yàlla def jàmm ci réew mi. Nuyu tamit Pape Sène moom itam, xam naa nag moom tamit temps yi dafa réer, ndax xam naa ne moom mi doon xëccoo président Diomaye poste daal, xam naa ne sax est-ce que président Diomaye woowu ko ne ko léegi kaay man maa lay jiite par la force. Waaye nag Yàlla baax na, ndax ñoom ñëpp samay jaam lañ, su ma neexee tooñ dit, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Dia Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaata Clarisse suñu jigéen boobu, Adja Ndeye Codé moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah xaaji Moussa Ba moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Dia borom Kidira maa ngi koy nuyu bu wér moom itam, macha Allah. Ah nuyu itam bu baax a baax nag Njawar moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar itam bu wér, macha Allah. Ak daal mbokk yi fu waay nekk rek, soxna Awa Xuna Chir moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Soxna nag di doom ci Adja Wuri Fofana moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nag, ñaanal Yàlla Adja Wuri Fofana moom itam Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, ndax nag wax dëgg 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 nag moom dem gi moom franchement bett nañu lool, ndax ku daan toog ñu naan la tey kontaan naa, dégg naa la, xam naa nag loolu dootuma ko déggati, mais nag sant Yàlla, Yàlla lu def noonu la, ndeysaan ñi fi nekk nag Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, ndax ñun amuñ lu dul yéen, ndax koo xamante ne bu xëyee suba tey yow lay déglu, kooku da nga ko mën a fay, mënoo koo fay. Imam Mansour Diouf moom itam nag bu Tiwaawan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di itam nag yëgal ñëpp gàmmu Pire, macha Allah, war a nekk le 6 décembre incha allahu taala, ànd ko imam Mansour Diouf moom itam foofu ca Pire, ndeysaan, macha Allah, Yàlla ko Yàlla may ndam ci itam nag bis bi incha allahu taala. Xalifa ba itam nag Yàlla guddal fanam. Le 29 novembre nag mbokk yi incha allahu taala mooy gàmmu Alxaaji Idrissa Gay bu Thiès, nga xam ne nag gàmmu googu gàmmu Thiès la, ndax programme bi jeudi, vendredi la, samedi ak dimanche. Vendredi bi nag mooy xadaratu juma. Ren nag xadara bi sax dañ koy génnee yóbbu ko ci tànt ba, macha Allah, ànd ko waa ab naaw xadaratu tijaani. Bu ñu paree nag imam Abdoulaye Cissé nag def waxtaan ci tarixa bi. Bu ñu xëyee samedi incha allahu taala tamit nag wàcce ay kaamil, ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi ak ñu jiitu. Ngoon gi itam nag war a nekk cérémonie officielle bi incha allahu taala. Guddi gi tamit nag war a nekk gàmmu gi, ànd ko rakkam Tafsir Abdourahmane Gaye ak i rakkam, ñoom ñëpp rek macha Allah fas yéene taxaw gàmmu gi. Kon daal mbokk yi bis maa ngoog war a nekk samedi le 29 novembre 2025 incha allah taala foofu ci Parcelles Assainies unité 1, ànd ko Alxaaji Idrissa Gaye di responsable moral fédération Ashabul Kahfi. Mbokk yi mbir maa ngoog. Kon daal mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.